Ginnaaw ba nga fa jógee, boutique La Solution la ñuy dem, muy jaay lépp lu jëm ci wàllum plante bi ñuy wax te di ko saytu bu baax a baax, ba bépp garab bu ñu fi dugal rek def nañ ci ak caytu. Garab yi ñu leen di limal nag, bu ci nekk tabarkàlla am na fi at te déggaguñ ci lenn lu dul gongo. Am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi réew mi di réewum Sénégal ak bitim réew, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom am na fi.
Hémorroïde.
Si kàttanu Yàlla, bu nekk si biir di la sonal ak mu nekk si biti di la sonal, boo ñëwee da nga tàggoog moom.
Asma.
Asma it si kàttanu sunu borom, boo ko jëlee defee ko ni ñu la ko waxee, da nga tàggoog moom.
Estomac.
Estomac si kàttanu sunu borom da ngay daal di tàggoog moom ba ku tàq-tàq nga tàq-tàq.
Ballottement.
Ñëw leen ngeen defaraat biir yi, nammaat ko ba melaat nam meloon ginnaaw bi ngeen jógee ci màggal gi. Ballottement baa ngi fi, daw leen jël si ko.
Tànk yi xaar.
Wala bu ay góom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg da ngay dem saw ñëw tëddaat.
Raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn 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 foo yaakaar ne bokku ci rek ca la.
Karaw guy dagg duruus.
Loolu moom dakk na ak bitigu Solution.
Solution plus.
Waaw, am na fii si bitigu Solution. Yow mi gisee mbaax muy metti wala boog yeneen métit yi ndaw ndawaan yii, boo ko jëlee tàggoog moom.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi, boo ko xëyee firi sëb dënn. Demal. Li muy taxaw
Dënn bi boo ko firee ñoo koy firi.
Man loolu laa bëggoon a xam nga Assane day wax loo xam ne après yow liggéey fi xëy di firi koo koy firi.
Waaw, dégg.
Te Assane li mu bëgg a installé mooy kon saa yoo xëyee firi
Léeg-léeg mu xëy di ubbi dënn de, kon xanaa daa leer naññ.
Waaw. Te Assane loolu li mu bëgg a installé ci kër gi, xam nga lu muy signifié mooy kon saa yoo xëyee te firi woo sa dënn, kon mooy dara leeru.
Waaw, boo xëyee di yogg yogg mel ne pitax mu taw.
D'accord.
Ak boo xëyee nag wax dëgg Yàlla.
Pourtant Top day firi dënn.
Ah.
Top.
Te léeg-léeg léeg-léeg lay firi dënn de.
Top saa yoo xëyee Te li ma jaaxaloon moom nee na.
Léeg-léeg lay firi dënn.
Léeg-léeg.
Daanaka weer wu ne ñaari yoon la ci firi dënn. Xaw ma Waaw.
Top mi.
Ah, benn yoon, benn yoon, benn yoon la ci firi dënn.
Yàlla bu ngeen ma xamal dara yéen ñaar ñii, waaye dem bi ma wàccee man la ko jiiñ de, nee na man a.
Ah yow ak yaa fi tudd de.
Mais dem dugal na vidéo bi. Dugal na ko.
Ah waaw, benn yoon lay firi dënn de, wax dëgg Yàlla.
Top.
Waaw.
Benn yoon ci weer wi.
Top kay daa amub yar rek. Moom ko yar de, waaye ku mën a yar la. Mais liggéey bee ko njatt.
Waaw.
Waaw, liggéey bee ko njatt. Mu ne ni bu àggee day continuer liggéey bi ba taal yenn yi.
Top.
Waaw.
Top di wàcc 16 heures nga liggéey bi.
Ah waaw, bu àggee day nekkaat ci liggéey bi, nekkaat ci machine yi.
Ban liggéey?
Waaw, weer bu dee benn yoon la ci am temps. Temps boobu nag moom prolongation. Moo tax weer woowu di ay caaxaan.
Jërëjëf, kon mi ngi noonu Abdou Top, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci am bu baax a baax, mooy defar miniature yi, defar titre. Des fois nga nuyoo fee ñun la ana Abdou Top wala kan mooy Abdou Top.
Ñaanal ko weer wu ne mën a am ñeent ñeent ñeent.
Assane. 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50. Bu dee bitim réew, suñu numéro gars yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyandoo ñu ngi noonu ci suuf. Képp koo xam ne yaa nga fa nga nekk rek nga tey bëgg ci garab yi, jërul ngay ñëw Sénégal. Ñun moom ñi ne Sénégal la ñu séqal am njaay ak jënd, waaye ñu nekk bitim réew nañu jaar ci numéro yooyu ci képp koo xam ne moo la gën a jige foofu yi le.